Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Asalaamaaleykum.
Gars yi, ab dégloo, gars yi, ab dégloo, ñu déglu président, ab dégloo.
Maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant, di leen baalu àq ci toogaay bi, mais yëpp géwél moo ni mel te ki ko jëf moo ni mel. Maa ngi ñaan jàmm, di ñaan bés bi ñu jëm muy Tabaski, Yàlla nañ ko fekkee, ñu ko fekkee Yàlla nañ ko tal. Ñu nekk ci kaso, Yàlla nañ Yàlla génne delloo seen ñi feebar mu fëgg seen bopp, ñi faatu nekk yi ma xiyaam, Yàlla na leen jéggal, yërëm leen, te ñun ñu yéexee ñu may ñu gudd fan ak wér, ñu nekkee di leen ñaanal. Ñu ngi baaluwaat àq bu baax a baax a baax a baax a baax.
Abdoul Aziz, nga jottali président li muy wax, ndax ñëpp dégg.
Waaw, ñu ngi baalu àq bu baax a baax.
Président nee na ñu ngi baalu àq bu baax a baax. Ah, ñu dégg micro yi jeex na yàlla waa micro yi ñu ramassé.
Ñu ngi baaluwaat àq bu baax a baax a baax encore une fois. Seen toogaay bi yàgg na. Ah, ñi fi nekk ñëpp, du ma lim kenn, ku lim juum. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Seydina Omar, jërëjëf.
Jërëjëf, yaa ko.
Jërëjëf, jërëjëf, ba muy ñëpp ci yoon. La presse bi nga xamante ni yow ñoo ngeen fi ànd ak Seydina Omar, jërë ngeen jëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf président. Ci fi ma doon wax sànq ni mayuma jën, daf maa jàngal nu ñuy nappee. Dafa rekk ñett jëmm dénk ma. Ñaa xarañ loo sa waa ji, ñett jëmm la ma dénk. Moom xam na ne mi ngi sama kanam, mi ngi sama ginnaaw, mi ngi sama ndeyjoor, mi ngi sama càmmoñ, moom xam na loolu. Te nag doy na ma ci sëkk nag. Barke Serigne Saliou Mbacke, bëgg ma jariñu rek te tax mu may booleeg nit, waaye moom xam na ne nekk ci wetam rek mën na maa jariñ àdduna ak àllaaxira. Moom xam na ko, moo la gën a xam. Waaye ngir bëgg ma bañ a doyal, ngir bëgg ma am ba ko njox, moo waral mu yëkkati ay nitam di ma dénk. Daa jékki-jékki woo ma, ma ñëw, mu ne ma jëlal numéro Awa Baba Thiam, génne téléphone am jox ma jël, mu ne ma woo ko, ne ko maa la ko dénk, def ko muy sa ndey, dinaa ko woo, li ma ko wax dina ko dégg. Awa Baba Thiam, bàyyi ngeen dara mbokk yi. Su Waly di ñëw, mu taxaw yëkkati samay loxo di ko wax lu baax. Première phrase bi muy njëkk wax muy Waly penn màng mi ci belelu moom mayaa si may si biiga may si biiga maar ak naara ka des doom njark dem ba ka des lambaay njiinoo njiin njiin faramaare njiin borom mbel jor dem ba déggen mbaay dem bi sa déggen mbaay daago daago déggen mbaay bëri farak déggen. Baat boobu laa, baat boobu nga xam ne une minute la. Awa Baba Thiam daf ma koy fay chaque le 5 1 million. Benn baat bi laa wax de, chaque le 5 Awa Baba Thiam daf may def le chèque 1 million, ndax benn baat boobu may wax Waly. Borom ndox bi moom rek saay ak waa Jara kii waaye na ko woo, na ko Mamadou, mu ne ko naam, mu ne ko Omaro, sama yàlla maa la ci man la bokk, sama njaboot la, te damaa bëgg moom xaalis. Communicateur la, day liggéey, day wër di wax di noppalu, te li muy wax barkeel na nit ñi, bëgg nañ ko, dinañ koy déglu. Damaa bëgg nga def ko ambassadeur, fay ko xaalis bu bari mu waxal la. Mu ma saay ne ko suba na xëy ñëw bureau, ma xëy ñëw bureau, ñu defaral ma chèque bu 50 millions, tegal ma ci Mercedes, moom laay dawal. Est-ce que dégg nga ma? Kii ko def Etienne borom Bordeaux, nit ku Yàlla baaxal la, xam nga kuy bàyyam Joseph Ndong mi nekkoon ministre des sports jamonoy Abdoulaye Wade te génn àdduna, ñu koy jooy ba tey noppal. Président moo woo Etienne ne ko Omaro, sama élément la ci Bordeaux bi, ci barke Demba Ndiaye Dôme de Paris ba mu de France. Waaye yéen bàyyi bàyyi bàyyi, yëg ngeen ne en exclusivité dañ maa dàqoon France, yëg ngeen ko? Non, waxuma pour ngeen ree de, dama ne man dama am doom bu góor mu juddoo France, ma am droit, man am nationalité français, man dama ci am droit parce que dama jur doom mu juddoo France di yeewoo Lyon. France dàq ma France, man dañ maa génn woon France.
Defal la Portugal.
La ma def nag man la concerné parce que c'est familial, man la ak sama njaboot nga dëkk France. Loolu yoonu journaliste nekku teg, yoonu presse ak yoonu papa ak yaay ak yoonu xarit ak am di jàmm, man la concerné ndax maa ko def. Ñu génnee ma France, France ne ma boo fi tegatee sa tànk ci kaso bi ngay dee.
Defal la Portugal.
Ñuy waajal Dôme de Paris, ma koy nëbbuwaale, xama ko de, dama ko doon nëbb ndax sama gàcce la. Ab dégloo mbokk yi, ab dégloo, dama ko doon nëbb ndax sama gàcce la, ma koy nëbb. Waaye tey ma dénkaat leen benn baat, yéen presse sénégalaise. Billahi wallahi wa taalaahi, kii toog moo ëpp information Macky Sall mi ñu dénk réew mi. Macky Sall mi ñu def père de la nation, le gardien de la constitution, Kii ko gën a xam li xew ci réew mi.
Li mu yor ci retour.
Barke Serigne Bamba, li mu yor ci agent secret.
Ay retour, ay retour.
Li mu yor ci agent secret, non, dama ne li mu yor ci agent secret Ëpp nañu Kolda, Tamba, Ziguinchor, Matam, Podor ak Linguère.
Retour.
Balaa ñuy déposé laa wax de, waxuma la déposé ba pare de, balaa ñuy déposé. Xam nga sax bu fekkoon duñ déposé ba pare, tubaab bi wax ko ko danaan dañoo déposé ba pare mu doog ko yëg. Keroog ba ma laajee sama passeport, ma jox ko sama passeport, 7 fan lañ ci teg moom ba ma ñëw ne ma loo def? Ma ne ko loo def mooy waxi la mu ma lan nga def laa wax ma font loo def. Ma ne ko ah, man de comprendre ma li tax nga naan ma loo def. Mu ne ma sa passeport bi lu ci ne? Ma ne ko ah, dem naa Turquie temps yi passé. Ma ne ko waxuma loolu, kañ nga gëj a am visa France rek ma xam ne waa ji xam na li xew. Ma ne ko maa ko def de. Ma ne ko maa ko def de. Ma ne ko nag wax dëgg Yàlla xam naa ne sax du ma dem. Ma ne ko xam naa ne du ma dem de, jox naa la sama passeport waaye xam naa ne du ma dem ndax man France dootuma may visa ci àdduna, man xam naa loolu. Mu ne ma barke Cheikh Fall maa lay dugal France.
Foofu la mu ne.
Yaa man yaa ëpp doole. Li tax ma koy wax xam naa ko.
Ñetti xob yi la.
Dama ne yaa man yaa ëpp doole.
Ñetti xob.
Barke Serigne Saliou Mbacke, ma ne ko yaa man yaa ëpp doole.
Ñetti xob.
Ma ne ko tubaab bi boo ko joxee sama passeport da koy xotti. Waale na ma man mii maa lay dugal France.
Ñetti xob.
Keroog ba ma tëddee dina la ko ne woo ma. Ma ne nii gis appel bi, mu ne ma may nañ la visa, suba ngay dem. Bi ma jógee Baara Mbay bi ma laal, bi ma jógee ci sama néeg Baara Mbay bi ma laal ba tey jii may wax ak yow, Papa Ndiaye Diop, Ousmane, Pape Moussa Sonko, boo leen boole woon mënuñu ko fekk ak Amady Badiane mënuñu ko. Ndax nag dafa métti ci xool am doom mu ne France te mënoo ko gis. Te toog naa 4 at mënu maa gis sama doom, mu naqari sama xol bi lool. Ma jooy ko jooyu biir, jooy ko jooyu biti. Naa si ba làmb mi toog xam ne li may wax. Weet naag moom kott ku tëdd ci kawam jooy na ko naasi dama nam sama doom bi te mënuma koo gis. Te li tax mënuma koo gis maa ko liggéey, kii taxaat ma gis sama doom. Kon ma bu ma doonee góor dama war a toog kii ba xëy dee. Waale aw ma sa fay, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal. Dama laa bëgg dimbali nag ci presse bi, ndax dama gis ni at bu jot da ngay tànn ñenn ci ñoom di leen may ay xar. Dama xam ne bu doon sa yéene nga may ñëpp, ma bëgg laa jàppale ci ñoom. Ren nag xat na ndax tabaski gannaaw suba la, waaye gannaaw tabaski ren gii, ndax sama fondation bi 3 at a ngi nii, at bu jot ma tas ay xar ci prison yeeg hôpitaux yeeg banlieue bi. Bi ma ko njëkk def 20 xar laa def 2021, 2022 ma def 30 xar, ren maa ngi ci 67 xar te noppeegu ma. Abdoul Aziz ko séddale, du ma bàyyi ma fenn, mi ngi nii taxaw. Presse sénégalaise, dama ne toute la presse sénégalaise, à partir de at bii jëm at yi ci sunu kanam ba keroog may génn àdduna di sango suuf, at bu jot danaa leen may 50 xar teg ko ci loxo mi dun mii ngir jëm kii toog.
Waaye.
Yaa ngi may dégg?
La presse waaye.
At bu jot, at bu jot laa wax. Dama ne Alaaji Medoune, maa ngi tëj samay kàddu. Alaaji Medoune, yow laa koy jox, ngeen baal ma, ma tëj, damay tëj. Alaaji Bijou, maa ngi ziar. Toogal, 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 damay taxaw, toogal, toogal, damay taxaw, toogal. Dama ne toogal, damay taxaw, toogal. Mbokk yi, dama ne damay tëj te kàddu gi may tëjee mooy dama ne presse bi, la presse sénégalaise bi fi daje, damaa wéet ak Waly mu waxtaan ak man ci yéen gi ma am ci yéen. Damaa wéet ak moom mu wax ma yéene gi ma am ci yéen, am ñenn ci yéen ñu ma booleel, am nu mu meloo, ma xam ne kii li mu yéene ñi ëppoon na lii, ma porté garantie. Dama ne 3 at ci ren xar yi may may ci prison yeeg hôpitaux yeeg daaray alxuraan yi, mag mi nii ànd improt moo koy filmé. Dama ko ne bis ni ren wéy na, waaye dama ne à partir de déwén ba keroog may sàngoo suuf, at bu jot budget laa koy defal, ubbil ko compte di ko dajale. À partir de déwén, at bu jot Wally Seck may na presse sénégalaise 50 xar, jox na digal ambassadeur am Omaro mu Cheikh Béthio, porte parole am, ngir mu jox leen ko, te danaa leen ko jox. Te bu ma leen koy jox nii ngeen ñëwee taal seeni caméra, ngeen di ñëwaatee taal ko, ma jëbbal leen xar yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.